Ablaye Diop, jërëjëf, jërëjëf Serigne Maysa, jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di ziarat ci altine gi, di ziar internet yeeg auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel yëpp seen journal des faits divers xalaas ci RFM 94.0. Di bëgg ci yéen rek, Ablaye Diop yaag sëñ Maysa, maa ngi kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Diagne ak Ndiaye, maa ngi leen di bëggee yéen tamit. Ci lu ngeen ne?
Sant Yàlla, di muñ ak di moytu.
Moom la booy bi doon rab, parce que man maa ngi ci jàmm, yéen ci loo leen ne?
Ah, noo ngi ci jàmm, sant Yàlla. Ñu xëyee ndekki ba suur, daal di seet njaboot gi, ñëpp nekk ci jàmm. Ñu nuyu waa dëkk bi, nuyu waa réew mi, nuyu waa Ndar, di nuyu mes amis d'enfance nga xam ni j'ai passé un très bon week-end avec eux. Ñi nga xam ne toogaay boobu daanaka mët naa wax ni at ak gannaaw la nga nii defuñu ko woon. Waaw, toog noonu rek, ñu ñëpp ñu daje, kenn manqué wul, teg ataaye zëlle, def lu mu saf. Ca fan ko daan defee bu nekkee gone, jamono célibataire ak chômeur. Donc ñi bokkoon ca clique ga yëpp, on se reconnaît. Maa leen di passer le bonjour, di ñaan Yàlla Ndar taw. Te ñaan Yàlla tam Futurs Médias nu góorgóorlu ca émetteur ba ca Ndar, ndax waa Ndar yëpp ngi ñàmbat ni émetteur bi tàkkul, sonn nañu ci doorkal.
Ndiaye.
Ababacar.
Maa ngi ziar.
Maa ngi la koy delloo bu baax, Camara. Maa ngi nuyu Malal. Nuyu naa waa Sénégal. Jaajëfal Ablaye ak Maysa ak Aliou Ba. Dellu gërëmaat waa Sénégal bu baax a baax. Ababacar, xam nga lu tax? Bërki démb la GFM am 21 at. 21 ans. Dellu ko sant Yàlla sunu borom, mu dimbale ñu, dooleel ñu, musal ñu ci cat ba ay yeneen 21 ans, 21 ans, 21 ans di ci topp.
Wallaay.
Gërëme ko nag waa Sénégal. Gërëme ko waa Sénégal, ndax damay wax ne dara gënta neex di wax ñu lay déglu, baa nga nekk ci télé defi émission ñu lay seetaan, fu njëkkanteeg jiitu amee ñu jiital la.
Wallaay, dëgg la.
Loolu nag ñun jiitaluñ suñu bopp.
Ci ñoo xam ne
Yàlla ñu jiital jaare ko ci nit ñi. Bëgg noonu lay demee ba keroog suñu borom di décider leneen, bañ noonu lay demee ba keroog suñu borom di décider leneen. Yàlla na sax am nañ droit ñaan am déet.
Am na solo.
Mi ngi noonu.
Amiin yaa rabbi.
Bu loolu lépp jàllee nag, olof ne pot bu dul mayam ndox du xam ndaalu fees. Maa ngi gërëm waa Ngaabu.
Pour man ay pot bu may ndox yooyu da nga mën a naan, bëgg ñu indi la ndox nga naan.
Xam naa fa nga jëm. Yaa nga ca gulu gulu waaye dama la faale. Loolu la xëyee suba ak léegi.
Gulu gulu la xëyee.
Billaay la xëyee suba ak léegi, xaw ma man lu ko dal.
Ah, day na waar. Yëfam lay Ah, mu xew ci
Xew ci réew mi kat. Maa ngi gis ci internet bi fu ne gulu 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 gulu.
Gulu gulu mooy lan?
Dégg ko ca jàkkaarloo, digg jàkkaarloo. Bara ragaja ga teg ko ak fu mu la teg gulu gulu gi di ko waxtaanee.
La mooy gulu gulu?
Lu neex waaye. Gulu gulu.
Loolu la ñu tuddee bi ñu xëyee tim gulu gulu kaay leen.
Kon baax na.
Aba Ñi ngi fi, Ababacar, ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant ñoom it partenaires yi nga xamante ne maa ngi wax sànq 21 at yu GFM am.
Partenaires yi wax.
Mu ne su ko tudd te doo ci lim partenaires yi, waaye ñu gërëm partenaire u xalaas yi taxaw ci ñoom, tàmbale ak partenaire bi nga xamante ne ji moo di Malaysia, di sponsor ci xalaas, anti transpirant, anti odeur, déodorant bu baax la te am njëriñ, am solo lool nag, nga xam ne am na pour góor, am pour jigéen, am également pour xale. Boobu mooy bonbon Malaysia, eau de toilette pour enfant. Ku ci soxla wooteel ci 33 823 09 98. Ñu gërëm savon créole, moom it partenaire la ci xalaas, jaajëfal ko, di wax waa Sénégal ne savon créole, bu ngeen bëggee carotte wala saabu boo xam ne c'est à base de miel wala savon boo xam ne c'est à base de citron, taamu leen savon créole. Li ngeen bëgg ci saabu bu baax di ngeen ko ca fekk. C'est un savon gommant. Bu fekkente ne da nga am ay taches noires wala nga am peau grasse wala nga am ay boutons acné ba ci pores dilaté, utiliser le savon créole, baax na, garanti na, wóor na. Muy un savon unisexe. Nga soxla ci wooteel ci 77 516 93 49. Ñu jeexale ak beneen partenaire bu ñuy gunge ci xalaas, yàgg taxaw waa réew mi nag. Boobu mooy partenaire bi ñu indil Dragon. Dragon, Ababacar, boo ko déggee gamme de produits la, am ci cuuraay bant boo xamante ne ji foo ko taal daf lay reyal ay yoo ba pare di la bàyyil xet gu neex. Nga xamante ne jiit marché boo dem mën ko faa am. Bu la neexee suñu commerciaux yi ñu ngi ci marché yi ci réew mi di leen jaay Dragon original na, garanti na, moom cuuraayu bant bi rey ay yoo. Am beneen frotté boo xamante ne jiit ci Gambie la bokk, ñu naan ko frotté Dragon. Mu am frotté Dragon Ice, am beneen frotté boo xamante ne ji genre pompe la, mooy yooyu nga gis footballeur yi buñ blessé ñu leen koy pompal. Lépp mu ngi ci Gambie. Képp koo xamante ne ji bëgg nga ci rek, mën ngaa dem ci jardin bu waagu ñaay, di nga leen fa fekk. Bu la neexee aussi, foo mën di nekk ci réew mi, mën nga leen a woo ñoom waa Dragon ci 77 276 93 14, 77 513 69 61, 78 149 65 33. Jaajëfal leen bu baax a baax a baax, Ababacar.
Jaa ngeen jëf, kontaan nañu ci ñoom bu baax a baax.
Ñoom partenaires yi.
Xalaas gi njëkk lu mu wax?
Ah, Xalaas yu njëkk, xam nga boo demee Matam, ñi miin Matam xam nañ li may wax. Mooy am na benn dëkk bu ñuy wax Nawel.
Nawel, waaw.
Ay sàcc leen sonal.
Ñoom fa la sàcc yi dëkk wala sàcc yi dañ fa
Sàcc yi ñoo fay ñëw di leen sàcc. Dem na ba kii di wax nii nee na yaayam ñemetuta sax fanaan ci kër gi. Sàcc bi fi mujj dem na sàcc dugg ci kër gi, sàcc téléphone sëram. Lampe bi yaayam di yore, mu jël lampe ba.
Lampe lu la?
Torche. Dugg ci boutique ba. Mburu mi ñu leen livré pour bu ñu xëyee jaay ko, mu gàddu saako mburu ba yóbbu.
Jël saako mburu bi.
Waaye lii mbaa jàmm la.
Xanaa dafa
Déglu.
Quartier bi nag du quartier bu bees la, bariwul ay kër noonu yëpp, mais nit ñi tamit tabaxuñu. Waaw, dañuy def ay miir rek bàyyi ko noonu, bariwul ay kër. Mais sàcc yi daf ñoo sonal tellement, moo tax ma ne damay déglu xalaas, xaaral ma waxee ko fii. Dañoo sonal trop, sàcc yi dañoo sonal. Ñun ay jigéen lañu, sama papa dafa tukki, immigré la, ñun kese ñoo fi nekk ci gàlle bi. Bii mooy troisième fois mu ñuy sàcceel, mais lu ñu sàcceel première fois bi bari na loo xam ne mënuñ ci dara. Léegi sàcc bi day bàyyi ba ñu fàtte tamit, mu ñëwaat deuxième fois sàcc ay matériel, ay ordinateur, ay iPhone, ay xaalis ba wóor na Yàlla lu bari, matériel bi lu bari la, xaalis la. Mu sàccaat tamit xaalis côté tabaski la woon. Waaw, ñu dem nag ñu porté plainte police Matam, ba loolu gisuñu dara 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 ba tey. Loolu niin na nii. Léegi sàcc bi dafa ñëwaat troisième fois. Bu mu ñëwaatee troisième fois, dafa fekk sama yaay ak sama petite sœur bi ñu tëdd nelaw. Sàcc bi dafa jël sama bopp petite sœur bi, léegi mu yëkkati ko, jël téléphone am ak sama télé kii yaay bi, torsom bu muy torse. Léegi jël, xam am nañu bitik ci buntu gàlle bi. Léegi ñu jël kii bi, mburu bi dañ koo andi woon, saako mburu pour lu ñuy jaayee kooku noonu pour su yeewoo nii. Léegi sàcc bi dafa jëlaal même saako mburu bu ñuy jaayee mu yóbbaale ko. Waaw, ñoo ngi ci diwaan Matam nag, mais dañoo sonn, sàcc yi dañoo sonnal. Léegi ba sama yaay sax dafay tiit, xam nga day seetaan léegi luy xew ci côté Dakar yooyu ci télévision yi, ci journal yi, day ragal sax fanaan ci ki nga xam ne moo doon garde kër gi, dafay ragal di fanaan foofu sax. Léegi ñun ñëpp ci kaw la ñuy fanaan, te nga xam ñun ñëpp ay jigéen lañ, kenn nekku fi, góor nekku fi, ñun kese ay jigéen. Mais sàcc yi dañoo sonal ba léegi dañuy tiit sax yenn yi balaa ñu ñuy rey wala yeneen ak yeneen. Te nga xam ñoo ngi ci diwaan Matam, diggante Nawel ak Matam, te dañoo sonn trop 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 ci sàcc yi. Dañuy sàccal lu baree bari bari, ay xaalis la ñuy sàccal, ay matériel yu bari, ay tablette, ay ordinateur, ay téléphone, loolu la ñuy sàccal. Dañoo sonn.
Am na fulla de.
Aha.
Li maire bi wax. Fulla de. Amatul confiance moom kese mu tëdd. Parce que wóoratul. Sàcc moom bu ñëwee di la sàcc, mu xam ni yaa ngi koy feeñal wala da nga koo bëgg a yoole.
Wóoratul.
Lu ne mën na la ko def.
Léegi nag dañoo yaakaar ne ñàkk kaaraange muy insécurité Ndakaaru rek la yem.
Am na fépp.
Am na fépp, am na fépp. Xëy na kay dafa gën a wullee ñaay Ndakaaru. Mais
Waaye suñu koñ la ëppee de. Suñu koñ moom ñëpp a jommi moom.
Seen koñ.
Gardien bi moo woo waa koñ bi réunion, maanaam ñi am kër ci koñ bi yëpp la woo.
Seen koñ mooy Fi nga dëkk nii.
Kii garde koñ bi. Fi ma dëkk.
Waaw.
Kii garde koñ bee woo waa koñ bi yëpp ñu ñëw toog.
Waaw.
Maanaam pour wala ne insécurité gi am ci koñ bi. Nee na moom amatul confiance tëdd di nelaw ci heure nelaw, moom day bàyyi.
Gardien bi moo leen wax loolu.
Nee na koñ bi amatul sécurité.
Wut leen yat.
Mu ne
Bu dee moom mooy tëdd nelaw kay, wut leen yat te moo leen war a garder, warut a nelaw. Ah waaye yéen
Naan amatuma fitu tëdd di nelaw, kon damay bàyyi ndax koñ bi amatul sécurité. Man Ndiaye ci laa jooy, man ci laa tiit.
Fi ngay xamee ne koñ bi amatul sécurité, indil ma simol, simol, simol.
Simol.
Waaye coow laa ngi nii de.
Geneen dëkk.
Déedéet.
Yaa ngi ci gulu gulu gi di.
Déedéet.
Naan sëbo di takk sa sim muy dem, sim mooy simol.
Ah baax.
Lii mooy histoire bi di. Badara Gadiaga lii lañ doon nettali, mais boo nekkul nante mënoo comprendre li mu lay wax.
Dégg naa muy expliquer xale yi li ñuy mandi ak terme ak terme yi ñu koy utiliser.
Gulu gulu gi Booy naan mooy def gulo gulo gulo. Donc kii way danaan gulo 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 gulo.
Waaw.
Naan sa vodi mooy sàngara bi.
Vodi mooy sàngara bi.
Vodi mooy sàngara bi.
Naan sa
Takk sa sim, boo paree takk sa sim, sim mooy simol.
Sim mooy simol.
Di zembere rek. Yàlla bàyyi Badara Gadiaga jëm.
Ay waay, réew mi fu
Ah, bëgg naa ko ba pare, bëgg ma ci dara, bëgg naa Badara Gadiaga ba pare. Doom yaay Seex Gadiaga.
Man moo tax ma xam, moo tax moom moo tax ma xam la mooy tas sa mbaari mu naan tës tës.
Ma ni làkk yi ngay dégg.
Moo toj jafe bi ci keroog.
Booy Grand Dakar, booy Grand
Moo ko wax keroog, ci laa comprendre loolu mooy la. Xaw moon la mooy loolu, tas sa mbaari mu naan tës tës.
Indi simol yow.
Mooy la.
Simol a ngi noonu, Njaay.
Kii Ababacar.
Rocci rek, xoolal, rocci rek jom.
Ay Babacar, li ma jàmm la.
Barke Yàlla, loolu la. Rocci rek génne ñaar.
Ah.
Yow mbaa su ma la balaa ngay ñëw.
Bi ngay dugg si li nga doon naan ba teg ko fii lu mu?
Café mu ngi nii.
Ah, kaas café la, des café dong la.
Doon kaas, doon kaas bi.
Barki Yàlla du foli lii la.
Aba lucido de, lucido de.
Baax na daal.
Lu xew ci simol gi nga ne jaay. Barki Yàlla.
Yàlla may na la de. Barki Yàlla. Kii benn femme la boo xam ne daa am rendez-vous médical.
C'est vrai.
Jóge kees dugg ci Allo Dakar yi. Di ñëw. Biñ ñëwee su ma juumul bay tollu ci côté, en tout cas daal avant muy dugg Dakar. Am ko war a wàcc foofu noonu ñu may leen. Mais gis nga bi kooku wàccee dafa jékki-jékki rek ñu dóor ko kurpañ.
Moom ndaw si.
Ndaw si ci mâchoire bi. Réel. Làmmiñ ba dagg.
Ah.
Waa ji dugal loxoom di këf saag bi. Jaañ déglu ko.
Dama amoon benn alerte bu ma bëggoon def parce que dama dund lu doy waar tey ci buntu Pikine ci wetu rond-point bi noonu. Waaw, dama jóge Thiès doon dem CTO ci ay 5 heures du matin. Maa ngi jóge fi ay 4 heures et quelque à Thiès jëm CTO. Léegi Allo Dakar bi ma jëloon mu wàcc péage bi benn instant mu doon wàcc, am ñu mu doon wàcc côté boobu. Léegi bi loolu weesoo, bi ñëwee ba foofu ñaar ñu wàcc, ñaar bi ñu wàccee moom wax dëgg Yàlla dañoo dem seen yoon doxi seen soxla. Léegi nag benn xale bu góor mi ngi des ci ginnaaw, man kooku xaw ma ko sax, Yàlla xam na ne xaw ma ko, maa ngi koy jaajëfal ndax ginnaaw Yàlla moom tey moo ma sauvé ak sama bagage. Léegi nag bi ñëwee ba foofu moom nee na gis na xale bu góor bu jóge ci wetu rond-point bi di daw. Bi muy daw ñun suñu oto mi ngi daw mais en ralenti parce que rond-point bi comme foofu dafa xat, heure boobu xam ne bëriwul woon trafic aussi, mais oto aussi moom chauffeur bi mi ngi xool fu mu mën a jaar ba génn pour ñu mën a dem. Léegi nag waa ji bi mu dawee ba ñëw à mon niveau daf ma dóor benn coup de poing ci sama mâchoire droite bi, ah sama gémmiñ bi. Man j'ai pas bien compris, man daal l'essentiel jot naa benn coup bu xaw a doy waar, bu metti, bu ragal lu, voilà, j'ai eu peur ak lépp, mu boole kook yóbbaale sama sac. Mais heureusement pour man que waa ji si nekkoon si ginnaaw comme da koo bàyyi xel, bi ma yuuxoo rek dafa jàppale sama, dafa dugal loxoom rek moom it kooku bi jël sac bi mu jàpp, ñoom ñaar ñëpp ñu jàpp. Waaw, ce qui m'a sauvé nag mooy que waa ji jàpp na, oto baa ngi daw aussi, que ki bëggoon këf sac bi daw bàyyi sac bi daal, ndax xam naa ne bu jàppoon oto bee ngi daw, kii jàpp na, man tamit jéem naa essayer jàpp mais génnoon na sama loxo daal. Léegi nag Yàlla defal ma jàmm kam sac bi dellu si waat na, mais coup bi ma jot ça m'a tellement fait trop mal, comme dama doon hôpital j'ai mujjee defaat ay rajo ay waaw, mais làmmiñ bi moom jot na dagg ak yooyu. Affaire bu doy waar daal, affaire bu doy waar. Insécurité bi ñuy wax ci dëkk bii man tey laa ko dund. 2 atu Yàlla maa ngi fii di faju, mais li ma dund tey jii sama àdduna dafa mujj tukki, dama tiit boole kook frustré, boole kook man daal mujj gi xaw ma sax sama journée tey nan laa kiyee ci ku nit ko xam ne dafa feebar, ah di dem di faju ji ba koy dolli yeneen problème. Tey ji bu jëloon sama sac, sama journée tey, sama traitement tey ak yeneen yi aj sama pièce ak sama yëpp naroon si ànd dem. Donc kuy ñëwati ba côté boobu daal wala ci yenn passager yi nekk si côté yooyu, ku ñëw ku ci yoreti sac wala téléphone wala kii, boo ñëwee ba côté yooyu ngeen bàyyi xel si gaay yooyu ñu ngi ci côté yooyu, ñu ngi foofu di def ay ravage. Nga xam naa ni comme rëcc naa tey, peut-être am na keneen ku mu jëlal dóor boobu. Man tey li bu doon mënoon na dal feneen, mënoon na dal ci sama bët, mënoon na dal ci sama bakkan, ah mais mâchoire bi à la fin ci ay rajo laa mujj ak yooyu yokkal ma beneen problème ak i dépense.
Ne sant Yàlla bu baax a baax. Man nag li ma ci jaaxal mooy noo mën a doonee góor Yàlla tiim jigéen di ko dóor ba muy am problème ci làmmiñ.
Yaa ngi wax ak ñu inconscient.
Du ñu lucide.
Maa ngi lay wax li.
Ah mais
Xoolal ki ñu rey samedi si guddi si Sacré Cœur 3, ki ñu fekk ci biir otoom jam ko paaka, jël téléphone am dem. Ci biir la nga fekk ci biir otoom mu dawal. Ñu fekk ko mu toog ci biir oto bi, ñu jam ko paaka, jël portable am dem et décédé après. Sacré Cœur fii 3, Sacré Cœur 3 fii.
Mais ba am na beneen bu ñuy wax, je pense gars yi dañu jaawale.
Waaw.
Am na keneen ku ñuy génnee ay image am di wax ne moom lañ agressé Sacré-Cœur 3, mais kooku je pense ci accident la gaañu.
Déedéet, kii dañ ko agressé.
Kooku dañ ko agressé.
Dañ ko jam paaka mu dee.
Xam nga nag Buñ demee ba Sénégal toll fii, moo tax man damay wax, c'est-à-dire damay dolli xel ñi ma ko sañ a def. Mooy réew mi toll na foo xamante ne ji nit ñi ñu ci bari àndatuñoo ngor, insécurité bi bëri na, banditisme bëri na. Kuñ ci agressé, surtout jigéen, bu résister.
Liñ la laaj rek nee nañ ko jox.
Bul résister, parce que buñ bëggee ñëw ci yow bëgg a jël sa téléphone, bàyyi leen ak téléphone, parce que mooy jàmm ji. Amaana di nga mën a liggéeyaat ba amaat leneen loo jënde beneen téléphone. Buñ bëggee jël ci yow xaalis ak nu xaalis bi toll, bakkook ñoom. Parce que da ngay tax maanaam ñoom lim leen jaral pour ñu nangu ko ci yow, yow du la ko jaral pour nga bañ mu dem.
Waaye léegi ki ñëw di jël sa yëf, bu bëggee jël sa yëf, jël sa bakkan, léegi nuy def?
Waaw, non.
Mais je pense que nag il faut ngay bañ pour ngeen
Waaw. Moom maanaam boo résister wala nga riposter, lay egg ci ñu songu la, jam la, bàyyi la fa, say njaboot ñàkk. Comme réew mi toll na foo xamante ne ji moom kaaraange gi la Yàlla xam doy na.
Itam ndax dëgg la.
Li ñuy def mooy ku ñu ci songati di maanaam il faut d'abord éviter di dox ci yenn endroit yi ak yenn heures yi nga xamante ne ji agression day yomb, parce que am na yenn koñ yoo xam ne boo fay jaar da ngay yomb agressé. Dañuy moytu loolu. Mais ku ci Yàlla nattu ba nga dajeek ñoom, ñu jaay la doole, ngay góor di jigéen, bu fekkente ne bëgg nga maanaam rawale sa bakkan, liñ lay laaj jox leen ko.
Mais nag Ndiaye, am na ñoo xam ne duñ la laaj sa xalaat de, duñ la laaj dara, dañ lay njëkk wàññi ba pare.
Dañ lay dóor.
Dañ lay dóor wala ñu lay jam.
Voilà.
Foo xam dañ lay wàññi ba nga tiit, nga xam lu ñu la laaj dañ leen ko jox, te fi ñu lay jam doo xam fan la.
Fa duñ, parce que ñoom ñi lay jam duñu xam fu ñu lay jam, parce que dañuy lan, dañuy lu ñuy def mooy lan?
Dañ lay Loolu kii dañuy naan gullu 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 gullu.
Dañuy suma. Mooy problème.
Jël seen i vodi.
Waaw, mais nañuy moytu rek.
Nanu génnee.
Nañuy moytu rek.
Na général bi génnee gendarmerie ak police ci mbedd yi, ñu teg camion gendarmerie yi ci corniche bi, teg camion police yi ci mbedd mi. Guddi gi ñu génnee armée bi nuy patrouiller, te patrouille bi bu ñu ko yemale kese ci avenue yu mag yi ak quartier Ndakaaru yi, dañ ko dugal ci biir banlieue bi. Yi fii ci biir ko ñu lay xewee.
Diggante samedi ak vendredi ak samedi am na benn opération bu ñu doon def.
Waaw, gis naa ko.
Police a ko doon def.
Waaw.
Mais bu ñu lay wax ne la par exemple lu toll ci 299 interpellations.
Vendredi jàpp nañu 475 personnes, samedi ñu jàpp 299 et quelque, ak ay oto ak ay yamba ak ay téléphone portable ak ay takkaay yu kenn xamul.
Waaw, ñii dañuy jaay yamba, ñii yor ay armes.
Voilà.
Ñii dañ leen a munta identifier. Ay mag yi jëmm dox ci yoruñu carte d'identité.
Ak ñi doon jaay seen bopp ak ñëpp jàpp nañ leen.
Loolu nag il faut que ñu koy saxal. Mu bañ a yam ci week-end yi rek, ñu saxal ko.
Ok.
Gis nga jëfkati ñaawteef yi, bu ñu xamee ne maanaam kilifa yi yor sécurité réew mi caaxaanuñu, dinañ seet beneen pexe wala ñu dem feneen fu ñu ko defee. Beneen bi ci topp mooy li lay wurusul yi, yalwaankat yi ci réew mi te dëkkuñu fi.
Ah, waxal bopp.
Nañ leen dajale delloo fa ñu dëkk.
Wax naa ko fii.
Ababacar, ñun suñu wàll, suñu ndóol rek daf ñoo doy.
Dëgg la de.
Ñun suñu jëmi bopp, ñun suñu ndóol rek daf ñoo doy.
Mënuñoo dimbali
Buñ ci bëggee boole ubbi frontière yi, yalwaankat bu te da gis nga ñoom gàtt xel a tax sax fay ñuy ñëw fii, dañu xamul ne sénégalais du sarax kum xamul.
Nee naa la fii.
Ñoom loolu lañ xamul.
Si école bi Manguier 3. Terrain football bi nekk avant école bi, foofu mooy seen quartier général guddi. Fa la ñuy ñëw samp ay genre weñ, takk ci seen ay toiles yi, mbuusu toiles yu ñuul yi, dugg ci biir fanaan. Bu ñu yeewoo ci booru tëli bi la ñuy sango. Man heure bi may xëy 5 heures matin, dama leen di romb ñuy sangu ci booru tëli bi, ay jeeg yu ni faaj. ak seeni doom.
Am na loo xam ne Am na loo xam ni moom, am na loo xam ne yàgg nañ ko fee wax di ko kaas, di ko
Dañu war a wax
Wax nañ jax de.
kaas. Am na loo xam ne yàgg nañ ko fee kaas, mooy accès bi ñuy am pour ñëw ci réew mi dafa yomb. Maanaam
Mais Ababacar, man gis naa ci ñoo xam ne te ne ji du dëkkuñu ci réew mi, da nga leen di xool xam ne dëkkuñu ci réew mi, ñu yor ay liir yoo xamante ne day leen ci réew mi lañ juddoo.
Mais nan la ñu def ba mu mën a dugg ci réew mi?
Am na ci corniche bi fii.
Nañ leen rungaat delloo.
Ci corniche bi fii.
Waaw.
Dañu fa tabax ci bés nga boo fi ñu defal place bi pour nit ñi dafa toog noonu. Sooy wàcc fi xeer yi di nekk.
Waaw.
Dañu faa samp ay bant, daaj ko fa ba mu nekk genre cabane. Foofu la ñu dëkk, góor yi jigéen ñi dancaloo foofu ci biir foofu noonu.
Mais ay yenn yi ngay dégg, ay yenn cité imbécile ak yenn cité yu am insécurité yëpp, genre googu lay commencé.
Am na fii ci corniche bi. Am na cité bu mel noonu Almadi, te nit ñi gis nañ ko, si kilifa yi gis nañ ko.
Genre boobu lay commencé.
Mais xam nga le ban problème lañuy am? Da ngay ramasse nit, doo xam fu mu dëkk, parce que du yor benn këyit buy wane fa mu jógee.
Nga génnee ko ba mu génne frontière Sénégal yi, nga tëj bunt yi.
Ban frontière nga koy dugal fii?
Frontière moom na génn rek.
Déedéet, mais fii frontière boo génn, maanaam koo génnee sa frontière, frontière jàmbur nga koy sànnee.
Gis nga Tunisie bu ñu la jàppee dañuy sànni ci désert bi.
Déet, loolu moom baaxul.
Waaw, gis nga ñoom kafuñu si réew si nit ñu laa fa ku si jàpp kaso nga jëm. Libi laajal Doucouré dem def na fa reportage ba bind ci livre.
Doucouré.
Doucouré photographe.
L'observateur.
Suñ la jàppee ngay naan ay sénégalais nga ak togolais nga, xamuñu foo jëm, dañ lay dugal ca prison ba ca désert ba, sàññ la foofu, ngay lekk mbiskit ak ndox.
Après yow boo demee ba sonn, yow yaa naan.
Boo demee ba bëgg dee, di nga ni man fii laa dëkk, nu yëpp avion expulsé la nga ñibbi.
Te xam nga luy problème bi mooy, Ababacar, da ngay gis benn femme bu ñëw Sénégal, yor fi ñeenti doom yu ndaw, jóge cim réew di yelwaan. Femme boobu tey ci mbedd mi lay fanaan moo ki xalem. Tey bu xëyee xëy dee, fu xale yi jëm?
Xam.
Mën nañ ko agressé mu faatu. Mën naa feebar faatu.
Mën na accidenté faatu. Léegi xale yooyu mu indi bàyyi leen fi, yor leen, doon yalwaan pour dundal leen, moom mi leen fi indi bu dee fi boo yi jëm fan lañ jëm?
Entreprise la laa la wax, yalwaan gi.
Il faut que loolu ñu dimbale ñu dimbale
Ginaar yi nga leen di sarax, dañu koy dajale ba mu mat 10, ñu dem ti leen jaayaat ko jaaykatu ginaar bi, jaaykatu ginaar bi jaayaat ko keneen ko war a saraxe. Boo leen joxee ay 100 francs, dañu koy dajale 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 ba mu mat weccit, ñu dem si boutique wala si boulangerie wecc la 1000 francs bu ne nga teg sa 10 dërëm. Noonu la ñuy def, dañuy liggéey. Jànq ji toll ci jànqatu, dañuy léeg-léeg di raas ci corniche bi, boo nanguwee ñu dugale ci seen kabaan boobu nga tëdd leen jox la 2000 dem. Maa la wax lii, man dañ si war a jóg parce que ay musiba lay jur ci réew mi.
Dëgg la de, dëgg la de.
Jaañ, kii moom xam naa dana soxla sa xalaat, dañ koy teg rek.
Waaw.
Cof tuuti.
Kii nga waroon njëkke.
40 at la am.
Ah, loolu bariwul.
Bitim réew la nekk, waaye daa munta am jabar.
Dégg loolu.
Dañuy changer baat bi nag, waaye moom daal bu sañoon niñ lay tegee tànk ñu koy tegee tànk.
Mi ngi cëppal.
Luy loolu?
Mi ngi jàpp xale yi di leen cëppal pour nu cëpp. Sawaaye dama laa tippo, mi ngi tippo wala tippo.
Ah, est-ce que mi ngi doxaan?
Ah, est-ce que day doxaan? Ah ok, ah mu ngi cëppal. Ah est-ce que day, ah ok.
Jaañ ñi naan man sa waxi wuyu yi man Jaañ miinu ma ko.
Astafurlah.
Da nga naan ma mi ngi labat ndax ma xam loolu, man baat boobu laa xam.
Non, day cëppal affaire bi.
Mais di wut Femme di wut femme da yegg.
Cëppal nga woo bi.
Waaw, moom daal bu sañoon.
Ah.
Nee na amuk njaboot.
Ndeysaan.
Parce que de mi ngi bitim réew, mi ngi liggéey, Yàlla nga koy teral, mais daal fu mu wékk yaakaar wax ba nga xamante ne ji mu sotti rek moo ci war a am. Nee na day yàqu te du xam lan moo ko yàq.
Femme day ranger vie de.
Bàjjo bi.
Léegi nag Ah.
Il a raison de. Ma ni femme day ranger vie de.
Waaw, mais xam nga lii tey Jaañ bu jàllee, xalaat yi da ci bari parce que jamono ju toll na foo xamante ne dañuy wax ne jabar kenn du ko tànnal kenn.
Dëgg la, loolu tam dëgg la.
Yow mii boo ñëwee ne ma damaa bëgg jabar, ma xool ki ma doy ma jox la ko, amaana man jikko yi ma wan du la ko wane après.
Dëgg la de.
Waaye mën naa laa doyloo.
Kan ci?
Yow.
Mais kii mën nga ko kon doyloo moom mu am nu mu mel, mais ki muy gis ba yëkkati di la ko may ngeen war a sëy yow ak moom, Jaañ, xanaa xamoo.
Parce que la may séq ak moom doo ko séq ak yow.
Jaañ, fanaanu ak yeew bokk fi ngeen fanaan te yeew.
Waaw.
Maanaam loolu nit mën na cee dund ak papaam ak yaayam 20 ans mbaa 40 ans, mu am ay comportement yoo xam ne ñoom duñ ko am. Yow nga fanaan ak moom 2 fan ñett, gis maam erreur yi ne ci moom yëpp.
Xam nga sëy année scolaire la. Da ngay def ay devoir chaque jour.
Maanaam?
Bu tey nga am 10, bu subaa nga am 15, bu subaa nga am ñu la moyenne insuffisant, nga góorgóorlu ba am moyenne suffisant.
Waaw.
Jaañ, léeg-léeg ñu dàq la ne la wuti billet d'entrée.
Mbaa Mbaa ab cancre boo xam ne da ngay xam ni kii moom école bi du yoon.
Nga dem wuti billet d'entrée. Man cancre laa woon te tekki na. Man ay 5 laa dana mag ay 7, maa ngi toog di wax ñu may fay par weer.
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Adduna amul solo.
Yàlla baax na.
Uyu ma waaye ba suba man di la waaji.
Waaw, mais kii da nga koy njëkkee bu suba.
Loolu nga bëgg de.
Waaw, ba pare foog ñu def comme Chine.
Maanaam?
Xam nga Chine dana organiser ay rencontre comme dañuy dem Radisson fii.
Waaw.
Nga indi sa doom bu jigéen, kii indi doomam bu góor, ñu def xale yi xamante.
Damay
Parce que xale yi téléphone yi ñoo tax duñu dem di labatante.
Effectivement.
Léegi da ngay indi sa doom bu jigéen, man am na doom bu jigéen, ñaataat la am, dafay jàng nangam sangam, am na doom bu góor, ñu présenté ñaari xale yi. Parents yi toog, xale yi waxtaan. Su amee connexion nu échanger numéro, ñu ne léegi prenez rendez-vous ngeen dem yéen ñaar.
Da ngaa neex.
Non, am na, man maa ko si.
Waaye Chine amul ñeeño, amul géwal, amul lawbe.
Waaye non.
Waaw, loolu ngi ci nag.
Waaw, yow tamit.
Waaye yow Waaye ñun gannaaw am nañu yooyu.
bàyyi ma yow mii.
Xam am nañu yooyu.
Waaw.
Te gars yaa ngi di wut jabar.
Waaw, mais ngay jël Waaw, ngay dem ci hôtel ba teg sa doom, indi sa doom, ñu laaj la kii nu mu sant, nga ne Mbuub mbaam mbaay, ah kon géwal la, ah kii xoolal ma doom pël bi wala doom, waaye tamit doo ma bàyyi yow.
Teenoo tëb yooyu. Jabaru géwél baax na de.
Dama lay wax benn affaire, dama lay wax benn affaire boo jógee nga gëstu ci comme yooyu.
Quand même.
Loolu yow moo lay dundal. Birmanie, non, Albanie.
Albanie, waaw.
Waaw, dafa am benn chaîne de télé bu fa tijji. Ñiy présenté duñu.
Ay Albanie.
Waaw, bu ñuy présenté émission yeeg yooyu, bu ñuy sol duñ jiital dara ci kaw.
Noonu la ñuy sol.
C'est-à-dire du ñu def dung.
Veste bi rek la ñuy tegoo.
Waaw.
Ah, boobu télé.
Ñoom loolu luñ ci jublu?
Audience.
Waaw, lu tax man nekk ma woon Albanie?
Boobu télé de tubaar fakal a nga nuy waa Lubutu.
Waaw, léegi man fi la laa fi def man.
Danaa jox chaîne de télé.
Waaw, ñoom nan lañ leen wooyee waa ñu nekk Albanie?
Albanie, bien sûr.
Waaw, man doon nekk ma Albanie.
Gamme universelle.